Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokki internet Sénégal, tey dañu ñëw seeti suñu papa Ousmane Seck, mais kàddu yi yëkkati, balaa ñu ko yëkkati, dañuy yëkkati kàddu njaal di ko jaale li nga xamante ni moo fi xew démb ak barki démb, mooy suñu yaay jaaga, di ko jaale, di jël Dakar Feeling yëpp a ngi jël seen jaal di ko teg ci loxoom pour mu jàllale ko ci famille bi. Ku ne xam na ni suñu yaay jaaga référence la woon. Ku ne xam na ni suñu yaay jaaga lii mu am tey, ku sañoon boo duddoo am ko muy taxaw. Kon dañuy jaalewaat Sénégal, di jaalewaat suñu papa Ousmane mi nga xamante ni moom lañ seet si tey, di jaale Wally Ballago Seck ak ay rakam. Ñu ngi jox suñu papa Ousmane kàddu.
Waaye laata ñuy tàmbali rek, dañuy sant Yàlla d'abord, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu waajur yi, ñaanal leen fi ñu nekk gënal leen. Di ñaanal Sëñ Muntaxa mi nga xam ni mooy xalif bi, xam ni moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di ko jaar ki sama Sëriñ Cheikh Bass Abdou Khadre, di ñaan ñu yàgg fi lool te wér. Te noonu laa koy ñaanalee nag xalif généraux yëpp yi nekk ci réew mi, di ko ñaanal kilifa diine yëpp, kilifa aada yi, di ko ñaanal képp koo xam ne rek ab suñu kàddu mi ngi jaare ci waa Feeling Dakar pour ñu mën a weccuwante ay kàddu ak jaalente li nga xam ni moo tax ngeen ñëw fi, muy Kiné Diouf Diaga, suñu soxna si nga xam ne moo fi bàyyi ko, te waxuma Sénégal di ko jooy wala Afrique, waaye réew àdduna bépp ñu ngi koy jooy.
Dëgg la.
Di ko ñaanal, di leen ko jaal, di ñaanal tamit bépp woy dawlu boo xam ne rek fekk na ko ci biir suuf mbaa moom mu fekk ko fa. Kon di leen wax jërë ngeen jëf, ah, soyez les bienvenus. Ñu ngi ñaan nag Yàlla bu ñu wax leen loo xam ne rek waruñu ko wax. Ñu wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Aca bismillah.
Bismillah. Waaw papa Ousmane, tey suñ lay laaj, dañ lay laaj kan mooy Ajaratu Fatou Kiné Diaga, loo ñu mën a wax si moom ak lan nga dund ak moom loo xamante ni lu neex la ba neex, ak lan nga partagé ak moom loo xamante ni tamit nekk na jaar-jaaram mu dund ko mu metti nga fekkee. Soo ñuy wax tey kan mooy Ajaratu Kiné Diaga?
Waaw, wax ci moom dana xaw a jafe, parce que li nga wax moo ci nekk. Àdduna dafa bindoo nit ku bu ngeen dundee rek bari lu ngeen partagé, dina ci am yoo xam ni yu lay neex la, yu la gënal, ak yoo xam ni du demee noonu.
Dëgg la.
Mais la vie est ainsi faite. Mais li am solo ba am solo rek mooy li yonent bi wax ni nit bu ngeen nekkee ba Yàlla jël ko, lépp loo xam ci moom ci lu rafet, lu baax lu mu def mbaa lu mu wax mbaa lu mu jéem, donte sax mënu ko wala defu ko, waaye am na yéene bi ci lu rafet rek, nga am yéene malaaka bi nga xam ni moo ñëw yor papier nga xam ne day jël rapport yi yóbbu ko ci suñu borom. Lépp loo mën ci defal ko, ci feesal ko ak jëf ju baax, wax ju baax yi mu nekke woon nga wax ko, mu bokk ci rapport bi, danga ko def.
Dëgg la.
Kiné Diouf nag, li mu la mënoon wax daal Moom Coon moo doon léppam, moom la jox àdduna.
Dëgg la.
Depuis que Coon xamale xamante ak moom, dafa jàpp ni Coon mooy àddunaam.
Dëgg la.
Coon aussi, ku ne gis na ñu mu ko téewoo ak ni mu ko fonke woon. Yàlla may leen njaboot, njaboot gi tamit ñu yar leen ci diine, yar leen ci lislaam. Ba tax moo tax tey ji li muy metti metti metti, ñu ngi tenir. Àdduna bi yërëm nañu leen, ñeewante nañu leen, parce que li fi xew dafa jege lool. Waaye nag jullit moom, Yàlla du jukki di ko nattu, waaye muy gën a feeñal ngëmam rek, ndax loolu mooy nag li neex Yàlla. À force que mu lay teg ay nattu, nga koy gën a jege, di ko xamal ni ko lii yow rek yaa ko mën, yaa ko sañ.
Dëgg la.
Te Yàlla bu la nattoo, lii sa avantage rek mooy nga nangu. Parce que Coon nee na Yàlla dafa am caractère, ndax buy nattu du marche arrière.
Dëgg la.
Buy maye amul frontière.
Dëgg la.
Donc alhamdulilah, Fatou Kiné Diaga day dañ koy ñaanal jëfam ñu doon jëf jëmale ko ci Coon ak bëgg yi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp Yàlla na ko gis.
Amiin.
Bu ne buñ ko nee jay ci bàmmeel bi rek, bu nit ñi jooy moom muy ree.
Allahumma amiin.
Yàlla mën na ko.
Amiin Yàlla.
Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Allahumma amiin.
Bépp woy dawlu.
Amiin.
Ku baax la woon, ku sincère la woon, ku fidèle woon la ci ki ko Yàlla boole woon muy borom këram. Te l'essentiel a été fait, mooy borom këram gërëmoon, gërëm na ko, ñaanal na ko, nëbb ko, tagg na ko. Te ngërëmam rek nag moo am solo.
Dëgg la. Suñuy ñëw, dañuy des ci relation bi nga xamante ni Kiné, soxna Kiné amoon na ko ak suñu papa Thione. Yàlla na suuf sedd si kawam, parce que ñu ngi for si wewu bay ñu ne depuis que suñu papa Thione dëddu si la nekkatul.
Nekkatul la.
Ajaratu Kiné.
Dëgg la.
Ajaratu Kiné ñuy jooy loolu, Yàlla def ni mu defee. Yàlla xamul li war, li mu bëgg la xam ak li ko neex, te loolu bu ñëwee jaam munu ci dara, mbindeef munu ci dara. Ñuy jooy loolu pareeguñu, mu ñëwaat dal ci kaw moom yi. D'après ñun li ñu forcé bu bay bi loolu dalee ci kaw moom yi, nekkatul carrément. Ñuy laaj ndax feebar bi moom da ko tëral lu yàgg wala lu mu doon sooxaale la.
Xam nga, feebar ak dee ñaari mbir yu bokkul.
Dëgg la, sori antona.
Ku nga xam ne moom Coon rek la xamoon. Donc bi Coon génnee àdduna, genn wàllam moom nekkatu fi.
Dëgg la.
Parce que nee na Coon rek lay sëyal, mooy jëkkëram bu njëkk, mooy jëkkëram bu mujj.
Bu Mucc.
Te buñ koy wax boobu moom mi ngi fi. Donc seen taaw ci diggante bi, Yàlla jël ko. Moom it mu gën a affaibliru, waaye mu ànd ak ngëm ba Yàlla ñëw. Donc xale yi boo leen xoolee xam ni li leen dal métti na.
Dëgg.
Waaye ñi bokkul sax ci famille bi ñoo la ëpp tiis.
Dëgg la.
Ndax jëfi Yàlla moom kenn du ko naqarlu. Mën naa nekk tiis ndax Yàlla moo la gën a xam ni metti na, tiis na. Waaye nag dafa ni inna Allaha ma sabirina.
Dëgg la.
Ànd naa nag ak woy muñ yi nag. Moo tax mu dénk ñu muñ. Ah, ñu yar ci xale yi, macha Allah. Waa di xale la, mais il est courageux. Mi ngi ànd ak ay rakam, maamam, mbokki yaayam ñi ngi fi, mbokki baayam, baayam yi ndaw, ay bàjjanam, ay cousin, ay cousinam, ay rakkam, ñépp ñu xam ne lii kenn mënu ko ku dul Yàlla. Ñu ànd nag di ko muñ loo Yàlla, te di ko muñ loo aussi Sénégal. Te dafa mënul ñàkk nag.
Dëgg la.
Ndax dund ci nga dee.
Boo xoolee ba mu amee ba léegi, mënu woon def benn interview parce que corps bi nekk fi woon. Te famille bi dañu waroon dajaloo ba ñu xam nan lañuy def ba lépp mat. Bon, bu ko defee lii ñuy def nii yëpp, njàngale yonent bi la, mooy seede ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ni loolu mën naa dolli ci yiw yi nga xam ni moom la yóbbaale ak yi muy fekk foofu. May wax ci moom lu rafet, loo xam ne moo ko jëf, mbaa mu wax ko, mbaa mu dégle ko. Loolu yaakaar naa ni kenn gënuñ cee.
Dëgg la.
Ndax li may tuuti tuuti, mu mag ma, jëkkëram laa.
Dëgg la.
Ma bokk ak Coon ndey ak baay. Donc bu ngeen fi ñëwee pour ma wax ci moom, dama ci sawar.
Dëgg la, te teeru nga ñu ni ñu war a teeroo, ñuy apprécier teeru bi ñu teeru. Ba tey dañuy des ci sa diggante ak Ajaratu Kiné, di ko ñaanal encore. Saa suñu tuddee turam rek, dañ koy ñaanal suuf sedd ci kawam. Yàlla na dee di doon noflaayam.
Amiin.
Tawat gi, yëg teel nga ko yëg wala danga ko yéex a yëg?
Xam nga, wax naa la léegi ne la bi Coon génnee àdduna, benn partem nekkatu fi.
Dëgg la.
Boo ko xoolee, c'est normal. Mooy mi ñëw génne àdduna, muy taawam ak Coon. Loolu déjà gën naa nekk loo xam ni tamit jàpp na ko.
Du ko abattre.
Waaw, mais loolu ak dee ba tey bokkul. Yàlla dafa ñëw.
Yàlla ñëw.
Du question ni dafa feebar wala dafa ñàkk a feebar. Bis bu nekk, ku feebarul, ku dara jotul, dem seetu ku feebar, ndekete moom mooy njëkk àllaaxira ki feebar.
Dëgg la.
Mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla la.
Mbiru Yàlla.
Yàllaa ñëw rek.
Dëgg la, Yàlla moo ñëw. Yow, bi nga mujjee dégganteeg moom, yàgg na wala yàggul?
Non. Yàggul dara, Aline takk jabar. Aline, doomam bu góor bi, waaw.
Alioune Seck, waaw. Seeni kàddu yu mujj lan la woon yéen ñaar?
Ñun ñëpp ñu Non, xanaa toog gërëm daje bi famille bi dajaloo, dem ñaanal Aline jabar ak suñu grand Ismaël Lo, ànd ak rakkam Sambalo, xam ne kóllëre gi dafa yàgg digganteem ak Coon, diggante Sambalo ak Mapenda.
Dafa yàgg.
Xam nga, yooyu yëpp daje, ñu toog, Ismaël Lo jiitu, suñu mag taaw Ablaye Naar ñëw, ñëpp ñu toog, Ismaël Lo ñaan ñu may ko, ñu ànd ak moom dem ci kër ga, waxante lu baax. Xadi Sekk muy taaw bu jigéen, nga xam ne moo topp ci Coon, ñu bokk ndey ak baay aussi.
Dëgg la.
Donc ñu dénkante ay kàddu yu rafet, waxante ay kàddu yu rafet vraiment. Après ku ne dem, parce que Aline tamit dafa dajale baayam yëpp, woo suñu mag Ablaye Naar ni ko bu doon sama sogo, sama papa yëpp ñëw, parce que damay jël soxna te xam nga bëgg naa ñëpp ñëw. Rak ñëpp dajaloo nañ, macha Allah.
Macha Allah.
Ñu dem ñaanal ko soxna. Ci laa mujjee gisanteeg moom Kiné Diouf.
Ci nga mujjee gisanteeg Ajaratu Kiné. Tey comme Sénégal polémique bi ni mu bëree, bi Ajaratu Kiné wàccee, ku nekk di wax, ñi génn fii di wax.
Am polémique moom yaakaar naa ne sax moom duñ ci sori, parce que njaal lañu wax ak wax lu rafet. Li ñu xam ci moom. Donc polémique mënut a ñàkk.
Comme tey Wally bi muy jaabante di dem 4 jours Sénégal, 4 jours France, mu nekk lu metti, mu nekk lu metti ci koo xamante Wajur ëpp na loolu, wajur dara du moom.
Mais waajur ëpp na loolu.
Mais comme tey coow li ni mu nekkee woon ci kawam ak ni affaire bi tegoo ci kawam, tey yow soo ko doon conseiller en tant que papaam, sa relation ak Wally si laa dugg si, en tant que papaam, lan nga koy conseiller?
Waaw, coow li léegi mu ngi koy bëgg a miis parce que siiw du jaam borom.
Dëgg la.
Te liggéey bi mu nekk ni moom, ku ragal coow wala ku bëggul coow mënoo ko def. Waaw, fexeel ba rek lu coow li bari bari, yow fi nga visé teg sa tànk, nga xoos dem teg ko ci yoon rek, te xam ni coow mënta ñàkk. Ku bëgg a avancer foog coow am. Coow, ku nekk ci jéego yi jëm ca kanam, la plupart yaa koy am. Donc il est courageux, il a grandi, léegi magum jëmm la. Donc yooyu mënul ñàkk.
Mais comme niñ ko waxee, dara du dee. Dara du dee. Dara du dee. Ñàkk yaay, ñu ñàkk papa, ñuy jooy loolu pareeguñu, nga ñàkk ki nga xamante ni yow moom nga doon wax sa yaay. Moom yi sa rongoñ feragul, li nga xamante ni kenn mënu ko remplacer si àddina, muy yaay. Ak sa liggéey dafa metti. Ci côté boobu la ñu waxee nu mu koy dundee ak yéen ñi nga xamante ni yéen ay papaam yéen a fi des, nu ngeen ko nar a accompagner.
Xanaa gunge ko. Coon dem na waaye demul. Booy xool sax ñu ñoo ñàkk. Mais Wally ak ay rakkam ñàkkuñu, ndax ñoom seeni rakk yaay ngi fi ak seen magi yaay, seen rakki baay ak seen magi baay ñi ngi fi, seeni bàjjen, seeni nijaay ñu ngi leen entouré te duñ leen bàyyi noonu, duñ leen seetaan. Ay xale lañu. Bien que ñi ngi màgg, mais loolu ku ko dese ci kaw suuf ñàkk ko.
Dëgg la.
Àdduna nag moo dul kër. Parce que ñu ngi di wax ak yëpp ba ñu perte ndey ak baay yàgg na. Te ñu ngi dund.
Dëgg la.
Di jur ay doom. Di leen jàngal àdduna. Di leen wan loo xam ne ñoom it sax dañuy dox di ko gis, di ci jànge. Ñoom it ëllëg ñu war a am njaboot, yar leen ci loolu, diine ak lislaam ak muñ, góorgóorlu, takk sa fit, moytu tooñ, di dox ci dëgg.
Dëgg la.
Donc rien à dire. Àdduna nag, dëgg Yàlla, dee moom du fi jóg.
Du fi jóg.
Coon way na ko. Jamonoy tey jii dee du fi géej. Kon nag ma wax leen li war.
Dëgg la.
Boo deelee saraxel te bañ di bànneexu, di xam nu mu ko jeexalati, di bañ di xawaare.
Waaw.
Donc boo xoolee ni ñu gérer dëj bi, ñëw na, ñu jóge aéroport directement denc, lépp yem fa.
Waaw.
Loolu ay nit yu responsable Ñu préparé seen njaboot, ñooy taxawoon noonu seen waajur.
ñoo ko def.
Macha Allah.
Macha Allah. Kon suñu jógee ci loolu, wax kàddu yi rafet na, rafetati na sax la ñuy wax, ndax macha Allah, ku def ak yow interview fi ngay jaar nii, fa nga daan fa ngay jaar. Suñu ñëwee dañuy wëlbatiku dellusiwaat ci sa relation ak Wally.
Xanaa mu nekk sama doom.
Mu nekk sa doom.
Loolu moo jiitu lépp.
Waaw, moo jiitu lépp.
Ah, nekk sama doom comme yeneen xale yi. Waaw, nag moom nag comme moom la gars yi gën a xam. Yéen nag da ngeen di faral lu ngeen di wax rek ci moom ngeen di jaar.
Dëgg la.
C'est normal.
C'est normal.
Waaw, mais li ñu war ak relation bi nga xam ni moo am suñu diggante ak moom ak ay frère am ak ay sœur am, mooy yéen yéenay gis leneen, waaye ñun doom rek la ñu mën a gis.
Dëgg la.
Nit rek ak doomam, cela veut tout dire.
Dëgg la.
Voilà.
Ëmb na lépp. Tey suñu génnee si cadre Wally, joxe suñu njaal ba pare, su ma doon laaj tey sama papa Ousmane, dama naan papa Ousmane moom mooy kan? Kan mooy papa Ousmane Seck?
Papa Ousmane de mooy ki gën a xeebu ci famille Faramareen.
Papa Ousmane ak musique am.
Bon, xam nga tey waxuñu musique. Tey dañuy wax ci kàddu njaal.
Cadre njaal.
Tristesse la ñëpp di dund.
Tristesse, dëgg la.
Xam nga, ñu war a partager ak Sénégalais yi nga xam ni de près ou de loin.
Naqar bi.
Ndax xew ci famille bi rek. Ndeysaan, ñoom sax ñooy gën a sonn.
Ñëpp la touché.
Te dañuy métit moom bu ko ñëpp bokkee ak yow rek mu oyof.
Dëgg la.
Te loolu la Sénégalais yi def à tout moment. Li fi tegaloo dafa bari.
Li fi tegaloo bari na.
Waaye Yàlla dogal mu bari lu ko wàññi. Te mooy partage bi nga xam ne dañ koy partager douleur yi nga xam ni mooy am. Boo xoolee ñi muy gën a touché sax bokkuñu ci famille bi.
Waaw, loolu am na. Parce que bu ñu xoolee ni bi nouvelle boobu wàccee, Sénégal yi bëri daf leen abattre, Sénégal yi bëri daf leen bett.
Dëgg la de.
Ndax macha Allah, lépp si sutura la.
Segam bi bu coon bi moom la moo seddagul ba léegi. Nit ñi digéré guñ ko. Astama Yi nga xam ne yu récent la. Matagul dara.
Macha Allah, macha Allah.
Coon rek nit ñi fàtteeguñ ko. Parewuñu sax pour fàtte.
Pare wuñ pour fàtte Waaw, monument la.
parce que monument la woon. Donc daal li ñuy ñaan, Yàlla bu leen cat jiitu ci seen biir Waaw.
ci seen bàmmeel. Di jëlaat suñu njaal, di ko tegaat sa loxo.
Jërë ngeen jëf.
Di ko jàllale ci famille bi.
Jërë ngeen jëf.
Ñëpp di ñaanal ki nga xamante ni moo fi jóge. Yàlla oyofal suuf ci kawam. Dee di noflaayam. D'après li ñu for si wewu bay, ñu ne ki ne dafa doon def social, te képp ku mu sekkal loo xamante ni teraanga la, danaan la dimbali ma rek, bu ko kenn yëg, na yem sama diggante ak yow.
Loolu mooy def te Yàlla tax.
Loolu mooy def te Yàlla tax, di dem si hôpital yi, ñu dégg ci gémmiñu waal yi mu ne yaayam passion bi mu gënoon a bëgg mooy dem di sang ay néew. Tey mu dem camp pénal, suba mu dem hôpital. Kon kooku mën nañ ne am nañ ci moom njort bu rafet.
Waaw, boo déggee ma ne la Yàlla bu leen cat jiitu ci seen biir bàmmeel, mooy jëf yu baax yi nga daan def. Te fii loo bañ ko ko wax rek bu ko def, parce que loo jëf rek am na ñu ko xam. Bala ngaa xam ni jëf yu baax moo am solo, nga dugg ci biir bàmmeel. Kon nag social boobu am nañu ko Yàlla mën la ko defuñu ko. Mais bu la Yàlla dimbalee ba nga am loo mën a defee social, nga def ko, yàqoo ko. Parce que nit li mu am ci alalam rek, ni ko yonent bi jàngale, li nga lekk ci sa biir mu rees, li nga sol ci sa yaram, moo xam yére la ba mu ràpp wala ba nga maye ko mbaa ba nga sol ko ba doyal, ak li nga dawal ci sa biir bàmmeel, lu ci dul lii rek dañ koy séddoo wax sa ginnaaw. Kon nit loolu rek la am ci alalam. Loolu nag jàngale bu leer la. Kon kay képp koo xam ni daan nga dégg Kiné Diouf Diaga, bëggoon ko, mu neex la, am na yu bari yoo xam ni feeñ na, ay qualité la.
Dëgg la.
Ci déggal sa jëkkër, fonk ko, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mën a def social, ci sincérité. Waaye ñeent yi rek, wax dëgg Yàlla, ku ci roy soxna si dem, xanaa mën ngaa dolli ko ci li nga amoon. Kon day baax, day gën a baax.
Day gën a baax.
Kon kay léegi.
Day gën a baax.
Allahumma salli.
Allahumma salli Muhammad wa sallim.
ala sayyidina Muhammadin Léegi nag xanaa baax na.
Xanaa baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Kon ñu ngi fas yéene tëj émission bi, say kàddu yu mujj la la?
Ci émission bi ah.
Ñooy tàggatoo.
Waaw, boobu gudd fan.
Yàlla na ko Yàlla def.
Ñun ñëpp gudd fan.
Incha Allah.
Waaw, waa Feeling Dakar, sant leen, gërëm leen ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Donc Yàlla na ngeen fi ñëwaat ci yeneen bés yoo xam ne mooy gën a neex.
Incha Allah.
Xam dinañ mën a dugg ci ay projet yu yaatu. Waaye comme tey lii la Yàlla dogal, te bànneex nag ak naqar rek moo am ci àdduna.
Dëgg la.
Àdduna gàtt na, coon nee na neexul yàggul. Ginnaaw nag dañ fi ñëw pour liggéey lu ñuy jariñ ëllëg. Yàlla nañu Yàlla xiir ci def lu baax, di ko wax.
Amiin.
Yàlla bu ñu àdduna fukk mukk ba ñu fàtte Yàlla. Yàlla nañu Yàlla xiir ci loo xam ni bu ëllëgee bu ñu duggee suñu biir bàmmeel, buñ ko gisee rek nit ñaa ngi jooy ci kaw, ñu ñuy ree ci suñu biir bàmmeel. Mën naa nekk ginnaaw dee mënta
ñàkk.
Ñàkk du jaas. Ku nekk nag na nga xalaat sa bopp.
Te waajal sa bopp, dëgg la.
Waajal sa bopp te xam ne àdduna bi bu jeexul it jege na.
Dëgg la.
Man nag ñuy rafetal wax, rafetal jëf, yeneen te jàmm, bañ a iñaan, bañ a sàkk jëf, bañ a soxor, bañ a ñàkk kersa, tey dimbalante, di jéggalante ci suñu biir.
Dëgg la.
Bu ñu bëggee Yàlla jéggal nu, nu ñuy jéggalante. Xam ne réew mi ñoo ko bokk, ay croyants ñoo ko dëkkee. Te ay nit nag bu ñu bëggee seen dund stable, dañuy jéem a fexe ba ut xam ni ñuy dundee. Kenn ku nekk nga fonk sa moroom. Bu la sa moroom gënalul sa bopp it, fa nga la nga bëggal sa bopp rek nga bëggal ko ko.
Dëgg la.
Li nga bañal sa moroom nga bañal ko ko. Te xam ne àdduna moom Dara yàggul.
Dara yàggul.
Loo fi mën a am, loo fi mën a mel, da ngay dem bàyyi ko fi.
Dëgg la.
Mbaa moom mu dem bala fi.
Daa mën a wër.
Kon waaw, mais lu ñëw ci yow rek ci ay xéewal yu mën a doon, ci waayam la ko jëlee, ñëw jox la ko, te bu ëllëgee da koy jël ci yow jox ko keneen.
Jox ko keneen.
Kon nag Yàlla lépp rafet, li soodo bu soodo wax na ñëpp rafet rek.
Allahumma amiin.
Voilà, jërë ngeen jëf.
Ñi ñëw di tàggatoo, ñu ñëwoon seeti suñu papa Ousmane, doon yëkkati suñuy kàddu njaal famille Seck, di ko teg ci loxoom pour mu jàllale ko askan wi, di jaale waat waa Sénégal suñu mama Ajaratu Kiné Diouf Diaga, di ko jaale Waali, di ko jaale famille Seck gépp, di ñaan papa, mag, yaay bi fi dëddoo bu yàggul dara, yal na leen Yàlla xare àjjana ak mboolem way daydu ñi nga xamante ni ñoo jiitu, yàlla na suuf sedd guy ci seen kaw, te famille Seck tamit yàlla na fi gëj. Sëgam du jaas, mais yàlla na fi gëj, yàlla na fi gëj a gëj a gëj.
te fekk ñu ci njub.
Te fekk ñu ci njub tamit.
Ñëpp rek.
Waaw, Yàlla may Waali xolu muñ, yan bi diis na, waaye Yàlla lu mu teg jaam bi rek, bu ko xoolee ba teg ko rek, jàpp na ni jaam bi attan na ko. Kon ñu ngi koy jaalewaat, di ko wax courage encore, say rakka ngi noonu, yàlla na fi gëj.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.